Tudd Awa Dieng, dëkk fii Mbour Golf. Ñu ngi leen di sant yéen, di leen gërëm bu baax si teew bi ngeen teew fii. Waaw, ñun moom jafe-jafe yi ñu am fii, première mooy ñun gaal gii mooy suñu jafe-jafe, moom lañ bëgg mu jóg fi. Ndax tey jii bu tawee, mbalit mi gis ngeen ko ni du dem, suñu doom yi dañuy son. Deuxièmement, miiru kër yi dañuy daanu, ndox mi da daan jël traversé diggu yoon bi dem directement géej te duñu am benn problème. Waaye gaal gi ba mu fi sampoo ba tey amatuñ jàmm, amatuñ salaam, miir yi dañuy daanu, ndox yi dugg ci kër gi. Barki démb bi mujjee taw, kii yaayam ci biir néegam lañ ko fekk ak ndox mu fees delta masta am guléet. Miir bii daanu lay def, suuf lañ ci def nii, suuf lañ ci sëq. Bu ngeen ko fekkuloon sëq, kii fekke nag keroog rakku Cheikh Issa bii, ñu koy gërëm bu baax moom mi, ndax tey lii bu amee moom la ak magam di nga xam ne moo ñëw tombe fekk fi yëpp. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, ñu jëlal ñu fi gaal gii. Ginnaaw naa war a sóor dimbali déew di doole yi nga xamante ndox bu ñëwee dañ leen sonal di dugg ci kër yi, ñuy as mbalit yeeg yëpp. Lu ñu si mën a dimbalee rek te Yàlla tax ñu dimbali ñu si. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Fii nii amagut de, gisaguñ ko bokk. Ay autorités yu ñëw dox si suñu taat tefes gii amagut. Cheikh Issa barki démb la fi doxantu fii, xool na fii yëpp ba ndox mi amee. Moom ñëwal na ak tànkam, moom xool na, dox na buntu kër yi yëpp, xool na li am fii yëpp. Ba fi rakkam ji jaaree daa toppaat ci ay tànkam ñëw, ñu ko ciy gërëm di ko ci sant. Bu ñëpp meloon ni moom, moom Golf moom waxatuñu ko. Kon ndox mi waxuma la géej rek, waaye day wàññeeku sax, du egg géej. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Gaal gi moom na fi jóg. Cheikh Issa rek lañ gëm ñun. Cheikh Issa doy nañu, suñu lépp Cheikh Issa, suñu lépp Cheikh Issa. Ñun Cheikh Issa ba mu jeex tak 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 tak, moom kese lañu am, ndax moom la ñuy gis, moom la ñuy dégg, moom la ñu xam, moom la ñuy xam nga rek, moom la ñuy tiitaroo. Ndax ñëw na ba fii te bu ko neexoon mu toog këram ne du jaar si diggante bi mbedd yi xool li fi xew. Xale bu tuuti laa nag, waruma wax sa mag yi taxaw. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax nag, te ñu ngi ci kanam ca kanam ca kanam rek. Cheikh Issa na fi gaal gi jóg nag.
Sëñ bi Pape Diène, waaw, depuis 2 heures du matin jàpp 3 heures boobu ñu ngi fii ci tefes gi. Nawet bi sonal ñu lool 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 lool, ñu am ci ay yàqu-yàqu yu bari, sunu gaal yeeg sunu lépp daal di raw daal. Waaw, dafa bari trop, dafa bari trop, waaw, dafa bari trop. Sunu gaal yi fii bu nawetee, xam nga géej gi day fees, xam nga sunu gaal amatuñ fu ñu ko aj, xam nga gaal yi di raw, mbedd yi di dagg, di def daal, di raw daal. Fii politiciens ñoo duñu dimbali. Bu nekkul Cheikh Issa, ñun de gisuñu ko. Waaw, Cheikh Issa Sall kese. Ah, ñun diwaanu tefes ñoo fi am ay dagg-dagg, am fi ay yàqu-yàqule, ñu di ko gis. Démb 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 la fi ñëw. Terrain bi tamit lépp dafa dagg. Démb la fi ñëw ay vers 10 heures. Man bi may jógee raay di ñëw si laay dajeeg moom muy génn. Damaa toog fii si mbaar mi tuuti, dégg ñu ne ñu oto ndaraan bi ñëw na. Ku ko indi? Ñu ne ma Cheikh Issa. Kon Cheikh Issa moo fi ñëw. Amul benn autorité bu buy ñëw fii dañuy seet te ñu nekk fii ci doomu dëkk bi, nekk ci dëkk bi fii, gisuñu kenn ku ñuy dimbali ko dul Cheikh Issa. Lii yàqu nii, Cheikh Issa moo koy defar. Gisuñu keneen, amul kenn ku ñu ne sax salaamaaleykum, gisuñu ko. Waaw, Cheikh Issa daal lañ fi gis. Waaw, politique waaye loolu yàgg, loolu yàgg. Gis nga yéen mosu leen fee ñëw fii sax caméra ñu fii daaw xamal daaw jëkk bi mu daggee, gisuñu kenn, gisuñu kenn bu dul Cheikh Issa. Man Pape Diène maa la wax loolu, gisuñu kenn bu dul Cheikh Issa. Cheikh Issa moo ñëw, moo xool, moo ñu defaral. Waaw, du keneen. Te bokk ci dëkk bi, dëkk ci dëkk bi. Ah, ñii di suñuy grand nekk fi, ah, doon suñuy mag, doon suñuy lépp, doon ay kilifa nekk fii ci mbaar mi. Kenn mësul a gis keneen ko fi dul ñëw ko dul Cheikh Issa. Dëgg bu ñëwee nañ ko wax. Waaw, amuñu lu dit, amuñu ragal, gisuñu fi kenn, kenn du ñuy seeti. Kër yi ay 3 heures du matin, kër yi yëpp dañoo feesoon, kër yi nekk fii yëpp dañoo fees. Xool beneen koñ bi fële, bopp nga dem jël ko de. Beneen koñ bi fële dafa dëgg tip fee ci ginnaaw mbaar mi daa dëgg tip. Gisuñu kenn ku ñu dimbali. Man dem Cheikh Issa moo fi ñëw démb. Waaye saa waay nañ wax dëgg nag, ki lay dimbali kañ ah dina nemmeeku. Waaye saa waay nag ah bu soxlaa ñëpp ñàkk, ñëppay ñàkk, amul sax wax, dafa am wax. Waaw, parce que ki la yëg moo la yëg, ki la yëgul yëgu la. Boo yàqulee kii ñëw di la seet si, di la jàppale, ah, si dooleem ak si léppam. Waaye nañ wax dëgg nag sa waay, ki la yëgul yëgu la. Ñun ay lébu lañ de fii, léboog séeréer rek yëpp fi nekk, jolof jolof ñëpp, ñun ñëpp ay lébu lañu. Su ndox mi lañ yaakaar, ku ñu mën la defaral fii daal, ñun daal amuñu si yow soxla. Ku ñu ko defaral nag ñu ngi si yow. Te Cheikh Issa moo fi ñëw, moom la ñu xam, xamuñu keneen. Te ñu bokk na dëkk ci dëkk bi, amul na ku ma xamul fii ci biir Mbour. Man Man Pape Diène laa tudd.
Dañuy am moom, wax dëgg Yàlla, dañu sante Yàlla, sant suñuy waajur moom bari na. Waaye nag tey ginnaaw Yàlla santaat nañu Yàlla ndax Cheikh Issa génn nañ si. Te tey fi ñu egsi fii rek Cheikh Issa moo tax. Ndax ñun gisuñu kenn du si mairie, gisuñu kenn koo xam ne ku ñu mën a jàppal la Mbuur. Démb fii mitti woon na torop. Barki démb ndox yi daa dugg si biir kër yi, ñun ñuy ŋacc, ku nekk woote wallu, waaye dañoo woo Matar Sall si fajar gi. Matar daggi ay nelawam ñëw. Ba Matar ñëwee ku ñu won ko mbedd yi, won ko géej gi, won ko mbaar yi, kër yi daanu yëpp. Bay Matar ba mu ñëwee xool ko rek, daka filmer si sensé, daal di koy dugalal Cheikh Issa. Cheikh Issa bàyyi la mu doon def yëpp ñëw nag. Wax dëgg Yàlla démb ñun ñaar a ànd ak ñeneen, mu defar dëkk bi, yëkkati xaalisam te toogul mu Mbuur, liggéeyu fi, liggéeyaanul fi mairie bi, lu day dem di liggéeyi rek ñaqam ñëw jàppale ñu te Yàlla tax. Kon kooku tey su toogoon tey fii si mairie bi, ñun duñu jaaxle.
Kon mën nañ fii ci diwaanu Golf.
Waaw.
Jarul yeneen politiciens yi.
Déedéet, déedéet. Pour politicien rek mën ngaa toog fa nga toog, ndax bis boo fi taxawee, muy góor di jigéen di mag di ndaw, li la fiy génne dina mitti lool. Te tey jii ginnaaw Yàlla ñëpp dañoo waroon a gëm Yàlla. Ki toog si mairie bi xam ne tey jii li jot jot na, ginnaaw dee mu toog noppal boppam, jël caabi rek léegi ngay jox ko Cheikh Issa noppali ko. Ndax ñun Cheikh Issa la ñu waxal, Cheikh Issa la ñu sopp, Cheikh Issa la ñuy bégale. Si lu ñu woo daal si affaire politique, ñun Cheikh Issa la ñuy def. Ndax suñu jaaxlee Cheikh Issa la, suñu amee naqar Cheikh Issa la, moom la ñuy gis. Suñu amee bànneex Cheikh Issa la ñuy gis. Ku si am problème Cheikh Issa Sall ngay gis. Te Cheikh Issa toogul mairie, toogaanul mairie, lu dul salaire am kese la yor. Kon kooku bis bu toogoon si mairie bi du ñu sonn. Ñun nag waa Golf ñun ñëpp takku nañu. Tey li mu nekk tam xarit yee tax ñëpp a ngi nekk seeni waañ nekk ak jafe-jafe dëj yi nekk fii si koñ bi moo tax. Waaye bu doon loolu tey fii dina fees dell, dinañu gis ay nit ba doyal. Waaye sant nañ ko, gërëm nañ ko. Cheikh Issa Sall daal fu ñu ko fu ñu sant fu mu commencé rek foofu lañ ko santee. Amul kama, amul daaneel, amul dara. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bi dara tëwul, Yàlla na ko Yàlla indiwaat si mairie Mbour gii, Yàlla mu indi ko fii. Cheikh Issa dund 111 ans sans ordonnance bu commencé tey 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 jii.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, le fait que ngeen ñëw fii pour essayer découvrir ci situation yi sunu quartier bi nekk. Di leen sant d'abord ci loolu. Vraiment côté assainissement si la bokk, vraiment ak côté sécurité. Bon, bu ñu nee assainissement, wax mbalit mi fi am te duñu am fu ñu ko yóbbu, situation yi ñuy nekk très très parfois aussi duñu am côté sanitaire bi, duñu am taxaw bu baax a baax. Beneen bi mooy bu ñu nekkee en pleine pèlerinage, si bu taw bi ñëwee daf ñuy sonal trop trop trop, dafay dagg yoon yi. Bu ko daggee ba pare nag, kër yi sax dañu am problème, parce que miir yi la ndox mi di jaar, mu dagg ba miir yi, yenn miir yi dañuy daanu. Ñu nekk ci ay coono yu metti. Barki démb yàggul dara ci taw bi, suñu kër frère bi pratiquement yàqule nañ seen salle bi, mobilier fa nekkoon yëpp tooy, matelas yi tooy. Ñu nekk ci ay situation yu metti, mais ci yooyu daal la ñuy dund. Bon, loolu leer na, leer na, parce que ñun suñu bët bu xonqee, bu dul nawet buy noor, kenn la ñuy gis muy Cheikh Issa. Ñun dañ jàpp ne mooy maire Mbour, ah, parce que ni muy taxawoo waa Golf noonu lay taxawoo Mbour yëpp. Du Golf kese, mais xaj na Golf moom daf ko moomal boppam, fiefam la def, fi la dëkk. Pratiquement taxawaay bi mu fi am moom, ñun suñu bët bu xonqee li ñuy njëkk a xalaat mooy Cheikh Issa. Kon ñun amuñu maire, parce que suñu maire bu doon am nañ maire bu exister, suñu bët bu xonqee duñu xalaat Cheikh Issa, parce que joxuñu ko Mbour. Ñun Fallou Sylla lañ jox suñu dëkk. Donc kon sàmmal dëkk bi, sàmmal njabootu dëkk bi, Fallou Sylla lañ koy wax, mais du Cheikh Issa. Cheikh Issa santuñ ko dara. Donc kon bu demee ba waa Mbour bu seen bët xonqee seen xel dem ci Cheikh Issa, donc kon Cheikh Issa moo taxaw rôle maire. Loolu des néew na ba pare. Pour man nag léegi li ci des mooy comme moom loolu la man, ay compétence am foofu la yem. Ñun sant nañ ko, gërëm nañ ko pendant tout le temps bi mu fi def. Na dem, liggéeyaluñu dara, loolu moom leer na. Boo gëmmee sax boo ko làmbee di nga ko daj. Xoolal Cheikh Issa ni muy perte alalam ci biir Mbour, lu ko nit ñi defal dara. Mais moom yërëm doomu aadama yi, xam ne ñii ay njabootam lañ, ay frère am, ay papaam, ay yaayam la koy defal, daf koy def ak plaisir. Barki dem dem bi ñuy suul kàmb gi fii, moom moo fi ñëw. Boo sëggee for xeer, mu sëgg for xeer comme yow. Pourtant mënoon na ne xaalis bi yëpp moo ko fay, presque 600 000 voire 700 000 francs def na ko fi si benn journée. Fii moom li ma koy ñaan moom mooy bu fi buy def campagne am, jarul mu fi ñëw. Fii moom ut siwu fi dara. Moom na ñëw Bu soxlaa ñu ko jàppale ci convoi am fi muy dem di liggéey, place yooyu muy uti, na ñëw jël si ñu, ñu dem accompagner ko. Mais fii moom ñiy nàmp sax ñun Cheikh Issa lañ ko jox.